En tant que républicain, bàyyi benn gouvernement dictature, état dictature, ñu bàyyi ko mu nar a bafouer Sénégal, mu nar a indi déstabiliser Sénégal ci ay ñàkk fayda. Kooku man moom laa moom a njëkk a métti.
ASID TV, la chaîne des patriotes.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ASID TV, la chaîne des patriotes. Saay su ne mbégte la ñu leen dalal suñuy gan nuñ koy defee. Tey ñu dalal Ibrahima Gueye Nañ Leer, bokk ci parti Pastef. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci ASID TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yéen waa ASID TV, seen mbokk Ibrahima Gueye moo leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di am mbégte ak kontante ci dalal bi ngeen ñu dalal fii tey, bu ñu waxtaan ak sénégalais yi, waxtaan ak patriotes yëpp.
Jërëjëf Ibrahima. Kan mooy Ibrahima Gueye na Leer? Lu la booleeg Ousmane Sonko?
Aleykum salaam. Man Ibrahima Gueye Nay Leer mooy benn sénégalais, di citoyen sénégalais bu dëkk Touba. Di militant Pastef, di ànd ak Ousmane Sonko ci programme ak ay principe. Loolu moo ñu boole ak Ousmane Sonko, te wax dëgg Yàlla moo boole sénégalais yëpp ak président Ousmane Sonko, muy lan? Engagement ak patriotisme ak bëgg Sénégal rek. Li nga xam ne moom la ko sénégalais yëpp boole ak Sénégal, moom moo ñu boole ak Ousmane Sonko. Te wax dëgg Yàlla ñuy gën a am mbégte rek ci moom, di gën a sant bu baax a baax, te xam ne li mu ñu ànd tax mu ànd ak ñoom, chaque jour bu ñu xëyee dañuy gis lu gën a kawe suñu jot ci moom rek. Di ko ñaanal Yàlla rek fanu gudd ak wér-gu-yaram, di wax incha Allah taala li fekk mi ngi taxaw fii rek ñu incha Allah rabbi dañuy taxaw ànd ak moom, ndax Sénégal rek moo ñu boole.
Bon Ibrahima, yow daa mel ni ràññee nañ la ci mbirum dossier président Ousmane Sonko ak coowum Adji Sarr. Si lañ la doon gis si buntu këram sax nga fa doon jaabante di yëkkati ay kàddu. Bés boobu sax dafa mel ni si lañ la gën a ràññeekoo sax, ba gis la si TikTok beeg fépp, gis say vidéo, internet yi dagg ko dugal ko si internet bi. Bés boobu moo la poussé tey ba nga ñëw di soutenir président Ousmane Sonko?
Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu tàbbali ci émission bi di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamina, di sant sénégalais yëpp, di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha ak kilifa xalifa général yi ci Sénégal yëpp, Serigne Mbaye Sy Mansour ak Serigne Mahi Niass ak Serigne waa Boukounta, waa Laayeen ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Jërëjëf sëñ bi, comme li nga wax ne ràññee nañu ci wetu Ousmane Sonko, surtout ci bi ñu gënee ràññee mooy diggante moom ak projet bi nga xam ne ni mooy projet moom ak ki may bañ a tudd. Ndax loolu mooy li nga xam ne nii daf cee feeñ rek, mais lu jiitu loolu tam ñun dañoo nekkoon ci lépp lu xam ne nii soxal na Sénégal ak soxal na nekk na ci xeexu injustice. Ndax ñun lépp luñ mas a bañ rek ku ñu maanaam néewal doole ak ku nasaxal suñu démocratie ak fexe ba nit ñi am suñu liberté ci kenn ku nekk ñu respecté la say droit. Loolu nag moo ñu motiver ba bañ yegsi ci taseeg président Ousmane Sonko. Ndax loolu ñu defoon doon nañ ko def jamonoy Macky Sall, président Macky Sall bi ko Ablaye Wade defee noonu, mosu ñoon wàcc, ndax ñun li ñu doon bañ démb rek dañ continuer. Mais nag dafa gën a feeñ ci procès président Ousmane Sonko bi. Ndax ñun wax dëgg Yàlla nit bu ñuy ànd ak yow itam dañuy ànd ak yow ci dëgg, dañuy ànd ak yow ci comme ni ñu ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sa nit na nga ko jàppale ci buñ ko tooñee ak bu tooñee. Ñoom nag ñu xëy xëy teg ko benn li ñuy wax accusation boo xam ne nii ak complot boo xam ne nii sénégalais yëpp xam nañ ne lii complot la. Te man ma teel a xam fi Macky Sall jëm, président Macky Sall fa mu jëm ak procureur Bassirou Gueye, procureur de la République bi nga xam ne nii xamoon nañ intention am ak yéeneem ci parti bi, surtout ci président Ousmane Sonko. Ndax dañ ko xool bu baax, xam ne moom bëgg-bëggam yëpp rek mooy nan la fexe ba satisfaire Macky Sall ak dictature am. Moom Bassirou Gueye loolu la pare woon.
Yow da nga jotoon ay écho ne dañ koy bëgg tëj wala lan?
Dañ ko xam.
Ba nga ñëw si.
Dañu ko xam.
Taxawaay boobu nga am ko si jour boobu.
Dañu ko xam, dama kan man Bassirou Gueye laa xam, procureur Bassirou Gueye laa xam.
Moom nga xam.
Moom nit la koo xam ne ay privilège am ak ay postam ak satisfaire Macky Sall li taxoon mu def ko procureur de la République jaraloon na ko.
Muy acharné wu ci ku fi mën a jaar di taxawal dëgg, ndax dossiers yu bëri fa la jaar, dossiers yi nga xam ne dafa intéressé Sénégal yëpp, ay OFNAC, dossier ay 94 milliards yi, dossier noonu la ci def, dossier maanaam Aliou Sow mooy gaz bi ak pétrole bi, noonu la ci def. Wanewu ci benn taxawaayu républicain, wanewu ci benn taxawaayu responsable ne moom procureur de la République. Bi ma xoolee xam ne kii nag mu ngi jëm ci Ousmane Sonko, ndax dossier bi dañ ko njëkk a wax ñu ne dañ ko jaawale. Accusation bi ko laissé ko génnee si ngoon gi, dañu bëri ne du dëgg, Ousmane la, du Ousmane. Mais bi ma demee ba xam ne am na lu ñuy préparé, laa xam ne man Ousmane dina jël responsabilité, mais man mi itam dinaa ko défendre, ndax xam naa ne yëf yi tappale la woon, complot la woon. Bi mu convoqué président Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko bu fekkoon wuy ji na directement, mandat dépôt la koy def. Procureur Bassirou Gueye mandat dépôt la koy def direct. Bu ko defee mandat dépôt, day nangu téléphone am, kenn dootu ko gis. Avocat yi wax, mais moom dootu wax. Mais malheureusement boobu mu waxtaan ak ay avocat am.
Jël ay dañ la ko soufflé wala lan?
Dañ ko xam.
Ma xam
xamoon. Ma xam kii yëpp Bassirou Gueye. Ak lan la capable. Capable na di tout. Moom ak Samba Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Même mooy li ñuy wax toujours ci suñu justice bi, suñu justice bi ñun dañoo xamul ne population yi dañ leen a jiitu, ndax dafa am ay constitution bu ñu bind, am ay loi, ñu jox ko, jox leen ko ne leen yéen ay doxal judiciaire, maanaam pouvoir judiciaire bi yéen a ko yor. Mais ñoom dañoo jël lépp jébbal ko Macky Sall, dak accepté ko lépp lu mu bëgg nag, lu mu bëgg rek. Liquider nañ ko Khalifa Sall, éliminé ko, liquider nañ ko Karim Wade. Mais bi ñu xamee ne ñoom ci Ousmane Sonko lañ jëm si, li ma motivé yëkkati moom moo yëkkati Sénégalais yépp. Ñun ñoo xam ne jël suñu responsable rek moo des, mu jaral nu lu mu leen jaral ñoom, ndax ñoom pour Sénégal éliminer Ousmane Sonko, bàyyi Macky Sall mu continuer du ko neex, jaral na leen lu nekk. Ñun nag ñoo xam ne ñi fa lañ jëm, ñu continuer def ñoom barre de fer, xeex ak ñoom. Xamal leen ne leen respecté leen loi, da ngeen di bëgg ñu respecté loi, yéen itam da ngeen di respecté loi. Te fekk na boobu Ousmane Sonko def na droit, xam na ay droit am. Ku am immunité parlementaire, ñu jël ko woo ko, loolu mooy bafouer say droit ci injustice. Loolu ñoom xamoon nañ ko ne Ousmane Sonko mu ngi ak immunité parlementaire. Boo gisee affaire bi métti leen, bi ñuy jóg préparé wuñu, dañ jógoon rek pour seen engagement politique, complot, bëgg ko liquider, parax paraxee ko. Mais attention, Yàlla andu ci, population Sénégal bañ. Man nag ma jël sama responsabilité, te fa ma taxawoon démb fa lay taxaw jusqu'à maintenant, fi lay taxaw. Képp ku ñuy jaay doole ci Sénégal, yemale ma ko ci Ousmane Sonko rek, ku ñuy jaay doole ci Sénégal dinaa la xeexale ci li ma man ak li ma xam. Ci li ma Yàlla may ci sama wàllu ñaan. Ak li ma Yàlla may ci sama wàllu li yonent bi Yàlla wax suñu ab jullit ne ñaan leen ma may leen. Dinaa ñaan ci sama ñaan itam, maa ngi koy sant Yàlla bu baax, Yàlla mu may fekk ci di nangul samay ñaan. Loolu nag ma tax jël sama responsabilité, ndax man Ousmane Sonko su ma koy défendre, dëgg tax ma koy défendre ak Sénégal. Waaw, jërëjëf.
Bon, macha Allah, rafet na kàddu yi. Fi may jëm ak yow ba léegi, jamono ñu weesu gis nañ kii di Pape Alé Niang génn def benn révélation ne ñi ngi waajal complot pour jàpp kii di Ousmane Sonko. Ñu toog guddi, yow ay guddi guddi ñu gis la nga def benn vidéo ci Facebook bi, yëkkati ay kàddu ya nga doon wax jamonoy mbirum Adji Sarr ba moom ngay continuer di wax. Mooy képp ku ko tëj, xamal na sa jabar dina la muurloo. Loolu maanaam tey mbirum complot yi nga xam ne ñu ngi koy jëmale ci président Ousmane Sonko, yéen ngeen ne ay complot la. Ban jàngat nga ci am ci état Sénégal, comme ni ngeen accusé ne ak état bi moo koy def?
Dëgg la, xam nga comme dañu am ne dañu am république, te république bi ni mu war a doxe doxewu ko. République Sénégal man moom moo def problème. En tant que républicain, bàyyi benn gouvernement dictature, état dictature, ñu bàyyi ko mu nar a bafouer Sénégal, mu nar a indi déstabiliser Sénégal ci ay ñàkk fayda. Kooku man moom laa moom a njëkk a métti. En tant que réew moo xam ne réew mu droit mu mel ni Sénégal, ñuy jël di tentative di continuer di acharné ci ay opposants, taluñ sax problème Sénégal yi, taluñ sax maanaam soxlay Sénégal yi ak coonoy Sénégal yi, dund bu seer bi, inondation baa ngi bari, nit ñi bu feebaree duñ faju, ndaw ñi liggéeyuñu di taxawaalu, bay désespéré di dugg ci gaal yi, di abandonné seen dëkk. Boo demee Guinée Bissau, ndaw ñaa ngi fa fees dell. Nga dem Gambie, Sénégalais yaa ngi fa fees di ay jeunes. Loolu yëpp nga bàyyi ko, nekkoo leen di acharné wu ñoom. Énergie bu ñu def ci jëm a Empêcher Ousmane Sonko wala éliminer Ousmane Sonko. Bu ñu ko defoon ci Sénégal tey, waxatuñ ko. Mais Macky Sall dafa toog rek xool xool adversaire, ne moom bëggul adversaire. Mais ma jóg ci li Pape Alé Niang wax ne Ousmane Sonko dañ ko préparer pour ma ne leen non, loolu mënul nekk. Ñoom seen xel nekk na ci leneen lu dul liquider Ousmane Sonko. Ndax lan? Dañ jóge ci élection yu yàggut. Am benn événement bu ñu jag muy événement mois de mars. Ma am fu ma wax lu ma waxoon ak ñoom. Te la ma waxoon ak ñoom ba fi mu toll nii tey la gën a aay. Tey la gën a aay. Mooy lan? Jaam doomu aadama, citoyen sénégalais, jub, dëggu, di liggéey, ànd ak nit ñi, nga xëy xëy ne da nga ko liquider, kooku Yàlla du ci ànd. Ma jëlaat sama responsabilité, la ma waxoon damaa ko waxaat tey, mooy Ousmane Sonko, ku bëgg sa jàmm, képp ku bëgg sa jàmm laa wax, na nga ko fi bàyyi. Ndax kat am na lu Alquran wax: wala yaxiiqu makru sayyi illa bi ahlihi. Pexe mu ñaaw du jubul ci ku dul ña ko def. Seen pexe yi ñuy def ci Macky, ci président Ousmane Sonko, muy procureur, muy gendarme, muy police, muy ab commissaire, muy ab général, ku mën a doon, ku jël say responsabilité jëw ci Ousmane Sonko, booy boo nga jóg ci sa bopp. Te nga pare. Di tout nag na nga pare lépp. Képp koo xam ne daal jóg nga jëm ay pexe ci Ousmane Sonko, booy boo nga pare. Te booy boo nga waxtaan ak say bokk. Bu amee mbokk nañ waxtaan ak yow, bu amee ay doom nañ waxtaan ak yow, bu amee jabar na waxtaan ak yow. Ndax Ousmane Sonko dafa am lu suñ borom namm ci moom, am ay doomu aadama yu jóg taxaw ngir défendre ko ci seen li leen Yàlla may. Moo tax toujours damay alerter, di leen alerter, chaque fois damay alerter maanaam sénégalais yi, di alerter gouvernement bi, surtout waa kër Macky Sall, ma leen di alerter, mais ñoom xamuñu.
Mais alerte boobu ngay nekk di def saay su ne, daa am loo gis wala?
Non, xam nga dafa am loo xam ne nii duñ mën a wax lépp. Lépp mënuñ ko wax. Junj doy na borom xel. Gis nga Firawna, boo gisoon Yàlla suñu borom. Firawna boo gisoon mu lab ci géej gi, Moussa labal ko, acharnement bu metti ak di topp waa këram, di leen torturer. Waa Misra ñi nga xam ne nii ay waa kër Moussa la ñoon, fu ñu génn ñu jàpp leen di leen tëj, comme ni Macky Sall di def rek, di jàpp waa kër Moussa di leen tëj, di leen liggéeyloo ci tool yi, di leen torturer. Firawna lu mu jaaw, lu mu ñaaw ci àddina, di indi ay njabarkat, ay buxaaba, lu ne mu def ko ci Moussa. Mais ba mu demee ba mujj mun naa ko ci suñ borom, daal di ne: maa lakum min ilaahin xayri. Yéen waa Misra, xamulu ma leen benn yàlla bu dul man. Maa lakum min ilaahin xayri. Ci mbew yeggoon na fa dem mujj mu beew a beew ba naan: ana rabbukumul a'la, man maay seen borom bi gën a màgg. Macky Sall mu mel ni dafa mel ni dafa may wan maanaam image su Moussa ak Firawna. Ndax lu mu topp, lu ko waa këram jox ne ko demal ci kaw Ousmane Sonko rek, man da ko utiliser. Utiliser na judiciaire, police bi, utiliser na justice bi, utiliser na gendarmerie bi, utiliser na ba ci àllu réew mi, mu koy jël di ko def jox ay nit ñoo xam ne ni dañ leen di fay ñuy attaquer Ousmane Sonko.
Comme ñan noonu?
Lu mel ni ay ñoom ñi ma bañ a tudd. Ay ñoom François Hélène, ay ñoom Gabriel Kane ak ñeneen ak ñeneen. Alal ji ñu leen di jox pour ñoom ñu yaakaar ne mën nañu am ci Ousmane Sonko dara.
Kon ñoom ni ngay gis ñuy ñëw di attaquer Ousmane Sonko, yéen da ngeen jàpp ne Macky Sall moo leen fay xaalis.
Kooku koy Tass Tandian wax na ko lu leer. Tass Tandian moo ne dañ ko fay. Jox nañ ko këram, am na këram, jot na xaalisam, pare na ci. Loolu lu ko gën a ñaaw ci am réew, en tant que ñu yor alalu réew mi, jox la budget 6000 milliards chaque ñu la koy jox di la ko nattal, nga jël di ko jël alal ji di ko fay ay nit, ay sa ñu taxaw ay ñoom Californie Sarr di leen fay ñuy saaga Ousmane Sonko. Lu mu ko jëriñ? Amul lu ko njëriñ. Moom dafa waroon a fexe ba li ko Yàlla def muy président de la République, Yàlla jox ko réew mi, ñu jël alal réew mi yëpp jox ko, jox ko police, jox ko gendarmerie, jox ko militaire, jox ko lépp. Li lay war a suul yi, dafa waroon a fexe ba jëmale ko ci bëgg-bëggu Sénégalais yi. Te xam ne li ko Yàlla jox, li ko Yàlla terale, teraanga ju rëy la. Moom président Macky Sall, teraanga bi ko Yàlla defal, da ko waroon a sant Yàlla. Te bañ ko jëmee ci jaamu doom dooleem ji, bañ ko jëmee ci jaami jaam ñi, bañ koo jëmee ci ay adversaire politique bu mel ni président Ousmane Sonko, di nit ku baax, di nit ku am jàmm, di nit ku yéene Sénégal jàmm, di nit ku am programme pour Afrique. Ku mel noonu nag, man su ma doon Macky Sall, dama koy fexe ba encouragé ko, ndax man gannaaw man réew mi laa bëgg a liggéeyal, gis koo xam ne Sénégal yi am na ci moom yaakaar, dama koy bàyyi. Saa bu ko Yàlla joxee réew mi, lu mu liggéey Sénégal la ko defal. Muy ndamam di ndamu Macky Sall. Mais moom Fa mu doon liggéey ci impôt domaine, radié na ko. Bañ na ko ba sax ku ànd ak moom mu radié la, dàq la. Ku ànd ak moom di ab xale di ab ay sindi ay ànd ak moom sax, ñu jiiñ la terroriste, tëj la ci kaso bi, wala ñu terroriste torturer la, rey la ci kaso bi. Loolu la ko jar? Dara jaru ko. Doomu aadama da ngay gëm suñu borom, ndax Yàlla suñu borom moo ne: maalikal mulki tuutil mulka man tasaaw. Maay jox ngoor ku ma neex. Wa tanzi'ul mulka mimman tasaaw, maay nocci nguur su ma neexee. Wa tu'izzu man tasaaw, maay teral ku ma neex, man Yàlla. Wa tuzillu man tasaaw, maay toroxal ku ma neex. Te suñ borom bu ne faxaalu li maa yurid, lu ko neex def. Bu Yàlla namee ne Ousmane Sonko dina doon président de la République Sénégal, président Macky Sall mënu ci dara. Président Macky Sall deful boppam seen président. Sénégalais yi ñoo ko def président ak mu neex suñu borom, mu neex Yàlla suñu borom, mu doon président de la République. Moom dafa waroon a fexe ba nu mu liggéeyee ba jóge fi, waaye warul woon a fexe, warul jël yenn yenn pexe yoo xam ne day tax muy éliminer keneen ku ko war a remplacer. Munu ci dara. Ki ko war a remplacer, Yàlla moo koy préparé, Yàlla moo ko programmé, moo koy neex. Moom Yàllaa ko neex, dafa neex Yàlla mu nekk président, te dina fi jóge, te bu fi jógee keneen dina fi nekk, munu ci dara. Lim gënoon daal mooy mu rafetal diggante mook Ousmane Sonko, ànd ak gëm Yàlla, te bañ a déglu entourage bi ko wër di ko yàqal ba indil ko maanaam déception bu mel nii bi génn ci élection présidentielle, élection législative yi, élection locale yi. Ñu ko wër naan ko yow la, def nga lii, yaa am doole, yow la ñu àndal, di ko nax. Chaque jour muy gis ay déception ci koom. Dafa waroon a xalaat, jàngat, jël en considération ci li peuple bi wax, di xool bëgg-bëgg peuple bi ak li peuple bi wax, ñu mu koy décortiquer, di déglu message bi ko xam ne mooy peuple bi ñu ngi ko koy jox chaque fois, mu koy xoolal boppam, bañ a jël lu mel ni ay ñoom Farba Ngom, ay ñoom Madiambal Diagne, ay ñoom Yakham Mbaye, ay ñoom Youssou Ndour, ñi nga xam ne ni seen intérêt kese lañ koy toppee, di ko expliquer naan ko yow la, nii la, nii la. Yooyu yëpp da koy indil problème.
Mbirum Farba Ngom boobu laa bëgg ñu ñëw si tuuti, parce que gis nañ président Ousmane Sonko def na point de presse si siège Pastef, yëkkati ay kàddu, wax ay complot yoo xam ne ba léegi ñu ngi koy def jëmale ko si jëmmam, te teewul nee na dina doon candidat. Ñu toog si ëllëg sa gis kii di Farba Ngom ànd ko kenn si ki bokk si gouvernement bi, toog def point de presse, attaqué Ousmane Sonko, yëkkati ay kàddu ne mbirum Adji Sarr ala kulli aadin juge bi dina ko àtte te dina wuy ji yoon. Loolu ban jàngat nga si am?
Jërëjëf. Comme pexe yi Macky Sall ci Ousmane Sonko moom du ko bàyyi. Ndax moom même su demoon ba Yàlla dogal 2024 muy génn palais bi, Ousmane Sonko def ak moom passation de service, dina tibb suuf xëpp ko. Pexeem du bàyyi, dina tibb suuf sax xëpp Ousmane Sonko, du bàyyi. Waaye loolu yëpp day peine perdue, day tax boppam. Gis nga problème mu bi Ousmane Sonko déclaré ne day doon président candidat 2024. Daf cee teg ne bu neexee Yàlla suñ borom, kenn personne mënumaa tee nekk candidat ku dul Yàlla ak askanu Sénégal. Loolu dafa leer. Man mii su ma doxoon ma ne sa 2024 man Ibrahima Gueye candidat la, amu ci droit? Am na ci droit, citoyen la. Léegi nag ñoom bi mu waxee loolu, ñoom dañoo waroon a lijjanti leneen. Ñoom lijjanti ba xam danañ am candidat wala duñ am candidat la ñu waroon a wax, ñoom waa APR. Waaye waruñu woon a wax ci affaire candidat Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom la concerné. Mu ne man 2024 incha Allahu taala su ma waa Pastef defee candidat, candidat lay doon. Loolu am na ci droit. Mais ñoom chaque jour bu leen Ousmane Sonko woowee ci politique, débat d'idées, ay programme yu baax, ñoom dañ koy topp ci ay Adji Sarr ak dem na Sako seeg def na ni yooyu dafa suufee. Ñoom askan wi sax dañ leen di xeeb.
Dafa mel ni mbirum 94 milliards yi sax dañ koy waaj a indiwaat.
Mbirum 94 milliards yi, ñoom ñoo toog, ñoom ak jeune justice, doyen ci Samba Sall, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo toog mu ne classé na dossier bi. Bu leen neexee dossier nañ indi dossier sax, dossier 1950 yëpp nañ ko indi. Ñoom ñoo toogoon ba mu neex leen ñu ne classé nañ dossier bi. Ñoom justice Macky Sall, Samba Sall moo ne classé na dossier 94 milliards. Bu ko bëggee jëlaat, Ousmane Sonko da leen a woo, topp na leen ñetti yoon, nañ ubbi dossier bi. Dossier boobu ñoom ala kulli alin lañ dawoon ba génn dugg ci saako yi.
Mais dossier boobu dafa mel ni dañoo dëggaloon li Ousmane Sonko waxoon wala?
Ñoom dañoo OFNAC.
Waaw.
Dafa dëggal ne Ousmane Sonko wax na dëgg, am na dëgg. Ba léegi ñoom waxaguñ ci waxe OFNAC gi. Dossier 94 jox na Ousmane Sonko dëgg. Ba pare ñoom dañ classé woon dossier bi. Bu leen fàtte ne dossier 94 dañ ko classé woon ne Ousmane Sonko waru cee wax, amul droit wax ci, ndax dossier bi alal Sénégal la, Ousmane Sonko yoonam nekku ci, muy député de la député de peuple, gis ñu yàq alal réew mi mu wax ci, ñu ne ko waxoo ci, waru cee wax. Loolu juge bu responsable sax waru ko wax.
Te ñoom toujours dañu war a bàyyi xel population Sénégal, dañ jàng comme ñoom, dañ xam dëgg, xam yoon. Li ñuy def lépp, xam nañ ne li leen ko tax ñu koy def, ñoom xam nañ ko. Ñoom juge yi nga xam ne nii mooy réew mu amul république, réew moo xam ne nii justice bu baaxul moo leen may ñoom ñi di def yoo xam ne nii ay bassesses yoo xam ne nii day nërmeel suñu démocratie, day nërmeel suñu république. Te loolu toujours réew mu am problème, loolu moo ko indi. Ndax population bi ma gis nii léegi, du ñu mas a may benn juge wala procureur de la république wala commissaire wala commandant di jël responsabilité yoo xam ne nii day tax xañ la suñuy droit. Dootuñ ko may kenn, mayuñ ko benn juge wala procureur. Te loolu nag ñun dañ leen ci topp ci réew mi am dal rek, ndax bu ñu leen toppoon ci yenn yi, réew mi toujours ñu ngi ci xeex, rey nañ nit, jàpp nañ nit. Mais Ousmane Sonko dafa bëgg réew mi dal. Mais Macky Sall moom xoolul loolu. Macky Sall daal li muy xool, Ousmane Sonko daal moom bëgguma koo gis. Ousmane Sonko daal moom arrangé wu ma. Bëgguma mën exister. Mais loolu ci suñu borom la nam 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 na mag suñu borom moo indi Macky Ousmane Sonko fi mu yegg si. Léegi Farba Ngom, ñoom waruñu woon a wax ci affaire Adji Sarr, ndax ñoom dañoo waxoon ne Adji Sarr privé la, seen yoon nekku ci. Waa APR ak Macky Sall def seen réunion, fii lañ ko defee ci seen siège bi. Boobu réunion boobu, bul fàtte ne ay Ahmed Khalifa Sall, ñooñu ñëpp ci lañ bokkoon. Tëju ci seen biir, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ci complot bi lañ bokk. Mais ñoom benn problème lañ am. Ñu xamul ne def dafa suñu borom moo ne ci Ousmane Sonko. Mënuñ koo éliminer, mënuñ koo liquider, mënuñ koo comploter ba am ci ndam. Gis nga, arrêté Ousmane Sonko ak xeex Ousmane Sonko ak faj ko rep, dégg nga, ak yefal am màggat ak suuxat am ngooñ ñooyam.
Kon Ahmed Khalifa sax si
Ñoom ñëpp ci lañ bokk tout. Ñoom ñëpp.
Dañ ci am ay preuve.
Ñoom ñëpp, gis nga ñi ma la wax nii, ñoom ñëpp, même ñi nga xam ne ñoo entouré Macky Sall. Lu ñu liquider Ousmane Sonko rek la ñuy wër 24 heures sur 24, loolu rek la ñuy seet. Mais duñ am ndam. Duñu am ndam. Ñu ci am na ñu nekk ay ñoo xam ne nii dañ camouflé, bokkuñ, mel ni ku ci bokkul, mais ñoom ñëpp ci lañ bokk. Mais ñoom li ñuy dugal, li ñuy gën a dugal Macky Sall fekk 2024, Macky Sall day gën a am problème, ndax 2024 Macky Sall dañuy tàggoog moom. Incha Allahu taala dañuy tàggoog moom. Léegi nag fekk 2024 day gën a sonn. Lu tax muy gën a sonn? Dañ ko dugal ci loo xam ne ni combat boo xam ne nii du combat moom, ndax combat moom am bilan, respecté Sénégalais yi, yor réew mi mu ci yorin bu rafet, loolu moom moo doon ndamam. Mais ndamam nekkul ci muy éliminer ay adversaire politique wala liquider ay adversaire politique. Loolu du ndamu Macky Sall, ndax du ci am ndam. Ndax ala kulli alin, kii mu ko séqal muy Ousmane Sonko, suñ borom fa mu ko làq, bu ko xamoon, bu amoon ab ku mën a gis ba xamal ko ne ko fii la Ousmane Sonko nekk, dana génn ci dossier Ousmane Sonko. Farba Ngom nag, ma koy wax lenn, moom ak Ablaye Seydou Sow. Ñoom bu ñuy taxaw ne dañuy défendre Macky Sall, nañ ko défendre ci bilan, nañ ko défendre ci dëgg, nañ ko défendre ci njub, mais buñ ko défendre ci ay tappale ak ay complot, du jàll. Ñu leen ëppoon pexe xeex nañ ba sonn dem toog. Procureur Bassirou Guèye leen ëppoon doole fopp, ma nga ñu def Macky Sall wàcce na ko, def ko ministre conseiller de la juridique. Kooku amul ndam, keneen du ci am ndam. El Hadj Diouf anam déggatuñ ko. Ana Tandian déggatuñ ko. Ay ñoom Birama déggatuñ leen, ñëpp noppi nañ. Xam nga tax ñu noppi? Am na ci ñoo xam ne yëg nañ loo xam ne ni noppee moo leen war ci seen lépp, ci seen dund ak seen wér-gi-yaram ak seen lépp. Ku ci nekk jël nga say responsabilité, xam ne combat bii am na risque la, nga dellu ginnaaw. Farba Ngom nag wóolu na boppam, ndax yor na alal réew mi, tasar tasare na alal réew mi, am na xamu fu mu jaar ak Macky Sall. Ablaye Seydou Sow ñu même chose. Waaye ñoom xamuñu ne combat échec, Macky Sall du am ndam ci Ousmane Sonko. Li ñu bëgg daal mooy réew mi daal am jàmm. May interpeller kilifa diine yi ci lii ñu wax ne fekk ay quelques jours dañuy fexe ba Ousmane Sonko, incha Allahu taala, gileem la ñu waxoon, gileem ak Samuuda ga, ne leen fexe leen ba bu gileem gi yuuxu. Ñu xëy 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 ne danañ rey gileem gi. Ba ñu reyee gileem gi, dëkk ba mu yuuxu, dëkk bépp dee. Moo tax may kilifa diine yi ma leen di interpeller ñoom ñëpp, ak kilifa aada ak képp ko am baat ci réew mi, ñu teel a jël ay responsabilité, bañ a doon ab sapeur pompier. Dañoo war a doon ay nit ñoo xam ne dañuy voilà ay tàkk ñu lijjanti ko mu jeex. Muy bàyyiwuma ci kenn, kilifa diine gu mu mën a doon, nañ jël ay responsabilité ci Macky Sall ak ñi mu àndal. Politique jërul taal am réew, te Macky Sall liquider Ousmane Sonko jaral na ko réew mi tàkk. Waaye la ko Cheikh Anta Diop waxoon na koy bàyyi xel, moom président Macky Sall. Cheikh Anta Diop neewoon na ko da nga neewoon na ki fi remplacé Abdoulaye Wade dina dee ñetti dee: dina dee politiquement, dina dee moralement, dina dee physiquement.
Bu moytuwut, ndax li koy rey physiquement mooy day bafouer maanaam judiciaire bi, justice bi, yàq institution yi. Loolu la mooy këpp ci kaw mu dee physiquement. Na koy bàyyi xel. Na koy bàyyi xel.
Ibrahima, fi may bëgg ñu wéyale waxtaan bi jëm na ci mbirum force spéciale. Parce que yow nemmeeku lañ la ci, am nga ci benn taxawaay, parce que ñi ñu jot a teg loxo sax, defe naa yéen bokk ngeen ci ñuy soutenir ñi ñu jot a teg loxo, seen mbirum dund ak lekk geeg naan geeg yooyu. Mbirum force spéciale lañ bëggoon nga indi ñu ci ay leer.
Jërëjëf. Mbirum li ñuy wax liñ ne ay force spéciale, ay rebelle, ay terroriste, mooy ñooñu ak mbëri làmb yi. Mbëri làmb yi sax génne nañ leen ci léegi. Ñoom bokkoon nañ ci waaye génne nañ leen ci. Waaye ñooñu daf di dañoo ànd ak ay doomu aadama, ay ndaw, ay citoyen, di xeex injustice, di xeex démocratie. Ma àndoon ak ñoom ak sénégalais yëpp, ñu bëri ànd ak ñoom di xeex, di manifester, di conscientiser ba nit ñi wàcc, ñu xeex, ñu jàpp leen. Biñ jàpp, parce que jàpp nañ ci 100 personnes. 100 personnes bi ñu leen jàppee, ñoom fekk na boobu ñoom programmé na nañ léegi dañoo bëgg nañ ci bàyyi quelques personnes, ndax 100 personnes kenn mënu leen tëj ci kaso. Mu daal di xool juge, ñu daal def seen i tappale, ñoom juge yeeg magistrat yi, procureur yi def seen i tappale, daal di nañ bàyyi, nañ ci bàyyi benn nombre, benn nombre bu ñu téye ko pour am dossier bu ñu leen accusé ci affaire terroriste, affaire force spéciale. Mais force spéciale kooku militaire, domaine compétent militaire la. Force spéciale bu ñëwoon Sénégal, militaire, forces armées ñoo war a jël seen responsabilité ci loolu. Dossier bi ñoo ko war a yor, ñoo war a lijjanti loolu, mais nekkul ne ay force spéciale.
Kon yéen ñoom dañoo toog rek ñu chargé ko seen kaw.
Non, chargé guñ ko sax.
Bañ leen jàppee.
Chargé guñ ko sax, ñoom chargé guñ kenn de. Dañuy wut luñ chargé.
Ah, dañ leen koy tuumaal.
Dañoo bëgg ne ñoom ay force spéciale lañ, mais force spéciale kooku armée Sénégal, rebelle armée Sénégal, force occulte armée Sénégal, terroriste armée Sénégal. Terroriste nga xam ne ni américain yi ni ñu ko ragale, kenn musul dégg ko terroriste. Sénégal xëy nan ay terroriste, ay force spéciale, lu mel noonu dafa ñaaw ci réew. Nguur jaru ko te duñ ci am ndam. Gis nga ñi jàpp ne ay terroriste lañ, Amidia di ko ñaanal Yàlla suñu borom génne ko, muy soxna Amidia. Jigéen yorut puso, yorut dara, yoru ay doomam di nàmpal, yor sëyam di sëy, nga xëy naan ko ab force spéciale ci nga bokk ak jàpp ku mel ni François Mancolo, force spéciale, torturé ko, rey ko ci kaso bi. Jàpp Ousmane Diagne, injustice, tëj ci kaso bi. Yooyu lan lañ ci jublu ñoom? Est-ce que ñoom doomi jaambur yi ñuy tëj ci kaso bi, ñoom xalaatuñ ne ñoom yor nañ seen i doom, yor suñu alal, yor suñuy pouvoir, ñu jox leen ko, ñu jël doomi jaambur di signer ay mandat dépôt, di tëj rek? Mais loolu dafa metti. Gis nga ñi ñëw force spéciale, bu ñu leen reyee, bu ñu fexee ba ñu dee ci seeni loxo, na yokk, day yokk bilan Macky Sall. Rey na 14 personnes ak François Mancolo muy 15 personnes, ak 13 personnes, 3 personnes, muy 18 personnes. Mu ngi yokk bilan rek nag. Te loolu ñu ngi koy xamal ne ko di interpeller opinion nationale, internationale, nañ arrêté Macky Sall, ndax fa mu jëmee réew mi ci affaire force spéciale yi ak force occulte yi mooy déstabiliser Sénégal, te moom du ci mucc.
Xanaa dañ leen di torturer nii wala def ñu leen dara?
Torturer kay weesu ñu ko deful dara nga jàpp ko ne ko ab terroriste nga.
Non, xale yi ñu téye nii instant yi laa wax.
Ñi dee dañ leen terroriste. Dañ leen torturer.
Xam naa loolu, mais xale yi ñu téye.
Xale yi ñu téye.
Waaw.
Man xaw ma ne ñu ngi leen torturer, xaw ma. En tout cas daal ñu ngi leen def garde à vue, mandat dépôt ci injustice. Léegi nag lépp lu ñu mën a lu leen dal ci moom Macky Sall mooy responsable, ak procureur de la République ak juge bi nga xam ne moo def mandat dépôt bi, bàyyi doomam muy jàng, bàyyi ay jarbaatam, bàyyi jabaram, di jël ay nit di def mandat dépôt toog. Loolu nañ ko bàyyi. Nañ bàyyi xel ne annal quwwata lillahi jamian, Yàlla suñu borom ne na kàttan Yàlla rek ko am. Wa anna Allaha nag la ca teg sadidul asab, mbugalum Yàlla lu metti la ci ki nga xam ne day jëfandikoo kàttan. Mbugalum suñu borom daa metti te diis ci ki nga xam ne day jëfandikoo kàttan. Tey ñoom buñ fàttalikoo moom procureur bii wala juge bi bu fàttalikoo Samba Sall ba mu tëddee ci suuf ba tey yëngu doyen di si Samba Sall ba mu tëddee ci suuf ba tey ma nga sookoon, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Ba mu tëddee ci suuf ba tey yërëm, lépp lu mu defoon nag Yàlla dana ko tegal yowmal xiyaam ko. Ñoom juge yi itam nañ xam ne nañuy bàyyi xel ci fee Samba Sall tëdd, procureur yi nañuy bàyyi xel fee Samba Sall tëdd. Macky Sall mënul leen a def looloo xam ne ñuy jël seen responsabilité di jël ay doomi jàmbur di tëj ci kaso bi benn fan, ñaari fan, ba tëj leen ay 6 mois. Abdou Sylla, maa ngi di ñaan mu bàyyi Abdou Sylla encore, Touba la ko jàppee. Ñooñu ñëpp mu ngi leen tëj ci kaso bi.
Encore am na ku ñu ci teg loxo ku nekk Touba. Abdou Sylla.
Am na Abdou Sylla ma nga Touba lañ ko jëlee. Bàyyi woon ko ne ko bàyyi ba si yàgg ñu ne ko demal ci ñu bàyyoon ci la bokk, ñu toog ba si yàgg ñu woowaat ko ne ko dañ laa jaawale, tëjaat ko ci kaso bi. Ban justice lañ yor? Nit nga jàpp ko, bàyyi ko mu ñibbi këram, toogaat lu mat 15 jours, nga xëy xëy woowaat ko ne ko ñëwal jël say portable, say bagage, mu ñëw nga jàppaat ko tëj ci kaso bi, naan ko dañoo jaawale woon. Mais ñun dañuy fooye suñu république.
Ah, dañ ko woo mu ñëw jël appareil yu ñu téye woon si
woo mu ñëwaat central di ñëw, ñu jàppaat ko, defeere ko. Abdou Sylla, man Ibrahima Gueye lii laa wax. Loolu mu xanaa ñu war lu ñu met kii sax ñu rus boog Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne ni ab taalibeem la, te it ku ne xam ne ne Touba nit ku ab terroriste dëkku fa, ab rebelle dëkku fa. Loolu amul Touba. Léegi nag ñun li ñuy exiger mooy ñu bàyyi jàmbur yi. Di ko dénk suñu justice bi ak suñu force de l'ordre yi ak suñu commissariat yi nga xam ne ñoo ne ci commissariat yi, li ñuy bind ci PV xale yi nañ koy xool. Nit ki doo jël ay dossier am di ko sarse ci li nga koy sarse, dara du ci dëgg, nga jël ko yóbbu ko, ñu jox ko juge, juge jël engagement sarse ko, tëj ko ci kaso bi. Loolu dañ koy déplorer, di ko ñaawlu. Réew mii am na lu ñu Yàlla dig, lu ñu Yàlla defal, ñu war ko sant Yàlla. Muy Yàlla nee nañu ci Alquran ne bu fekkee ne bëgg ngeen dund gu teey, walakum fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Bu ngeen bëggee dund gu teey, yéen doomu aadama yi, dee leen teg dëkk ci yoon. Waxaat yonentu Yàlla Daawuda alayhi salaam. Yàlla wax yonentu Yàlla Daawuda ne ko: yaa Daawuda, inna jaalnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil xaqi. Yow Daawuda, maa nga lay def sama xalifa ci kaw suuf, waaye na nga àtte nit ñi ci dëgg. Wala tattabil hawa, bul topp sa bànneex. Macky Sall, aaya boobu daf laa ñoral, aaya boobu daf la war ci yow, ndax yoway président de la République. Yàlla ne la na nga àtte nit ñi ci dëgg, teg ko ci yoon. Loolu nga jël justice bi, justice yi encore nañ jël seen responsabilité, teg dëgg, àtte ci dëgg, àtte yoon, te xam ne lu ñu àtte, alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. Yàlla nee na maay àttekat bi dàq àtte, te lii ngeen àtte, bu yomal xiyaamee da ngeen toogaat, jàmm ñëpp wër leen, mooy procureur yeeg, juge yeeg, jinne yeeg, malaaka yi, ñëpp toog. La nga àtte woon, Yàlla ne la àttewaat ko. Kon nag nañ bàyyi xel ci àtte bi ñuy àtte, di jël ay doomi jàmbur di leen accuser ay terroriste, di leen accuser ay force spéciale, di leen tëj ci kaso bi. Rey ji nañ ci François Mancabou, di jaawale ay mbokkam. François Mancabou tey, bu fekkoon ne tey réew mi réew mu am droit la te am yoon, police bi ñu ko defoon garde à vue yi, danañ leen ñoom ñëpp, danañ leen wàccee ñoom ñëpp. Procureur de la République bi taxaw di ko justifier ci li muy xam wax dara amu ci, naan daf doon mbëkkoog, dafa mbëkk ba dee. Am nañ vidéo bi te wanagul Sénégalais yi benn vidéo. Nee na am na benn vidéo te gisaguñ benn vidéo. Procureur bi day wàcc. Mais nag nañ xam ne rek li ñuy def dañuy gën a dajale rek. Yàlla di leen mere, askanu Sénégal di leen mere, addina, opinion nationale, internationale di leen mere, ñu xool li ñu def. Afrique nag fu mu takkee, foo déggee réew population bu am jàmm xëy xëy révolté wu taal dëkk ba, justice baa ko def ak président de la République boo xam ne dictature la war a def. Te Sénégal kenn duñu mas a nangu dictature, duñ ko mas a nangu. Réew mii, képp ku fi jaay doole nit, danañ taxaw ci sa kaw. Danañ jóg ci yow saahir, dinañ jóg ci yow baatin. Ku mën a doon nag laa koo yaakaar ne mën ngaa jóg taxaw ci askanu Sénégal ci seen kaw di def lu la neex, da nga gis ñu xeex ak yow baatin, da nga gis ñu xeex ak yow saahir. Ndax ndaw ñi ma gis nii, fekk dëkk bi teguñ ko ci yoon, duñ leen bàyyi. May interpeller en force de l'ordre yi, bu ñu dóor doomi jàmbur di leen rey. Gendarmerie nationale, gendarmerie nationale la waroon nekk gendarmerie Macky Sall. Même dafa yëg si jël ay chef, ay commissaire ñu bëri, mu teg leen di leen def loolu lu ko neex. Mais ñoom lim leen jox ñu koy def ngir seeni privilège ak seeni poste. Nit ki da ngay ragal Yàlla, da nga def prêter serment, jàng sa jàng, am xam-xam, waat ne damay liggéeyal askanu Sénégal. Kon Macky Sall dikk waru la instrumentaliser, waru la dig ay terrain wala mu la dig ab xaalis ba tax ngay def loo xam ne nii boo tëddee ak sa jabar, tëdd ak say doom, da nga xam ne li ngay def dara du ci dëgg. Loolu nag maa ngi koy wax encore xalifa général itam, ñi ngi seetaan Macky Sall te muy dem ñoo ko gën a xam. Xalifa général yëpp ak ñi leen wër bokk, ñi nga xam ne ñoo leen wër di leen entouré, di leen kii, xam nañ li xew ci réew mi ak li Macky Sall lay def, ñu ne cell. Te nag kullukum ra'in wa kullukum mas'ulin an ra'iyatihi. Yàlla nee na yëpp ci yéen ab sàmm ngeen. Ku yomal xiyam ku mën a doon, Yàlla dana laaj la nga doon sàmm. Nga ab xalifa général wala nga ab taalibi wala nga ab buur wala nga ab kii, ku nekk ci àddina bi yor responsabilité, bu yomal xiyamee Yàlla nee na dinaa la ko laaj. Dégg nga? Innal ahda kaana mas'ulan. Yàlla nee na rendez-vous bi ma leen jox dinaa leen ko laaj. Ñëppay am rendez-vous ak suñu borom. Muy ab xalifa ak kilifa ak imaam ak président ak police ak procureur ak taalibi beeg, ñëpp lay rendre compte Yàlla. Te li ngay rendre compte Yàlla mooy la nga doon def. Nañ bàyyi doomi jàmbur yi ñuy tëj.
Liggéeyal réew mi ci dëgg ak ci njub. Buñ fi jógee, askanu Sénégal seet ku leen neex, ñu ne ko réew maa ngi nii, ñu tànn nit ñi jub, alal réew mi ñu delloo ko ci réew mi, dund bi yomb, ndaw ñi am liggéey, dégg nga, justice bi dox, Afrique développé. War nañoo am gàcce. Ba fii mu toll nii, France di ñu xalaatal, France di ñu waxal, France di ñu defal, jaarale ko ci benn président de, xam ab gouverneur la, xam ab président la. Lu ko français yi def loo mu def ko, lu ko tubaab yi def loo mu def ko. Barki démb lañ ko embargo Mali, mu ànd ak Alassane Ouattara complot di embargo Mali. Seen gàcce gañ fa dem te barki démb gàcce ga fa Macky Sall yóbbu dem ci kanam Assimi Goïta taxaw di wàcce mbagam, loolu waroon na ko rus, ndax moom moo ko embargo. Assimi Goïta taxaw, Assimi Goïta taxaw dëggal boppam, liggéey ànd ak peuple am. Moom ñoom ñoo mujj dellu ginnaaw, moom ak Alassane Ouattara. Alassane Ouattara yónnee fa ay mercenaires, ay ñu jàpp leen, ñuy yalwaan tàmbali encore. Si loolu dafa ñàkk, dafa réew mu toll ni Mali amul port, amul dara, yow nga yor doole ju nekk xëy bëgg daal ci kawam. Bëgg koo déstabiliser, bëgg ko jaxaseeg peuple am, mu tax ñu embargo ko. Bu fa xiif amoon, ñu xëy révolté wu lañ bëggoon dal ci kawam, wàcce ko. Mais Yàlla, peuple malien dañ miir, dañ yeewu, lànk ànd ak seen président de la République, toog takk serré seen ceinture. Ñoom ñoo mujj dellu gannaaw di ko yalwaan. Ñoom Alassane Ouattara ak Macky Sall.
Jërëjëf Ibrahima, kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Fi may bëgg ñu tëjee waxtaan bi nag jëm na si mbirum actualité de la semaine. Seetlu nañ ko muy mbirum Pierre Goudiaby Atepa, nga xam ne sax jotoon na ànd ak président Ousmane Sonko ak si benn élection. Ànd ak moom coalition. Gis nañ ko mu def benn communiqué, yëkkati kàddu ne dina dox ay jéego, mi ngi si ay jéego di dox pour jubóole président Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ban jàngat nga si am sortie boobu, communiqué boobu nga xam ne Pierre Goudiaby def na ko?
Ma koy rafetlu bu baax, muy jëf joo xam ne nii yàgg nañ ko xam ci magu Sénégal ak responsabilité yi sénégalais yoo xam ne yàgg nañoo jël responsabilité saa bu réew mi naree toll fii. Waaye li ma ko daan gis ci nitu diine laa ko daan gis, ci nitu diine laa ko daan gis yu mel nii, ku mel ni El Hadj Abdou Assisi, ay sëñ Abdoulaat, ay sëriñ Abdoulaat, ay Baye Ibrahima, sëñ Ibrahima Niass, ñooñu ci ñooñu laa ko daan gis. Mais bu ñu demee ba réew mi toll nga xam ne fii réew mi toll mosu fee toll, ñu ne tey ki nga xam ne moo jël responsabilité pour diggante réew mi am jàmm, am dal, ab chrétien la, muy Pierre Goudiaby Atepa. Ma koy ñaanal loolu, Yàlla na ko ci Yàlla fay, muy jëf ju rafet, ndax ku ne xam na ne nga jël say responsabilité ba am benn bakkan du dee rek, ku fayu Yàlla gu rëy la. Malheureusement suñ kilifay diine yi ci ñooñ ñoo ko waroon a njëkk a def, te ku ne xam na ne baat bi ñu am ñoom kilifa diine yi, baat bi ñu am Macky Sall amu ko. Bu ñu woowoon Macky Sall mu toog, ñu wax ko mu solennellement, wax ko publiquement, gannaaw ñoom bu ñu waxee Macky Sall ci suuf, Macky Sall du tax mu dégg. Ñu woo Macky Sall publiquement, woo Ousmane Sonko publiquement, ne leen réew mi nii ak nii lañ ci bëgg, Sénégal yi danañ xam lan la ñuy def. Mais dañoo bàyyi Macky Sall lu ko neex def, muy tëj doomi jàmbur, di rey doomi jàmbur, di jël ay droit yi doomu ay droit yi nit. Ñu dem élection présidentielle, mu xëy élection législative, mu xëy def loo xam ne loi amu ko, amul benn ci justice, mu éliminer ab liste titulaire te amut. Loolu injustice la te ñëpp gis nañ ko. Ñu muñ continuer. Ñu dem élection locale, localité yu bëri mu def parrainage, éliminer ay localité yu bëri. Seen ñëpp kilifa diine yëpp toog di seetaan, xam nañ ko. Ndax lu leen dal, lu leen laal, lu leen xoos, ñu jóg. Léegi nag bu demee ba Atepa def jëf ju mel noonu, damay sant Yàlla bu baax ci Pierre Goudiaby Atepa, di ko remercier. Bu fekkee ne dëgg la, bu fekkee ne loolu li ñu wax ne dëgg la, maa ngi ko ciy sant, di ko remercier, di ko xamal nag ne ko réew boo ci dëkkee, sa njaboot nekk ci, nga nekk di xeex ci Afrique, di xeex ci démocratie, di xeex ci développement, boo demee ba réew mi nar a suux, jël ses responsabilités dafa jot. Kon nag Pierre Goudiaby Atepa, bu fekkee ne loolu dëgg la, maa ngi koy remercier. Bu fekkee ne du dëgg itam, bu ci mënee dox ay tànk jàmm, na xamal Macky Sall, ndax Macky Sall fi mu toll nii dafa dugg ci kàmb, ku ko ci génne mu jël. Macky Sall dafa li ñu wax dañu dafa sës ci miir bi, ku ko fa fekk dimbale ko dina gannaaw dégluwut ay mbokkam, dégluwut jabaram, dégluwut ay doomam, entourage am bu bon la am, entourage bu baaxut, ay estrons, ay nitu hypocrisie ñu mel ni Youssou Ndour, dégg nga, ay ñu mel ni Madiambal Diagne, Yakham Mbaye, dégg nga, ak ay nu mu tuddati, Mamour Diallo, Ali Dembourou Sow, ñoo xam ne nii bu réew mi doon tàkk ñu am seeni milliards sax seen yoon nekku ci. Bu mu leen déglu, na déglu kilifa gu koy tox di ko wax dëgg, moom Macky Sall, ne ko defal sa xel ci réew mi. Mu bàyyi xel ne réew mi dafa war a dal. Nañ ko ko joxoon na ko joxe.
Mbiram troisième mandat na ko teg ci suuf. Mbiram Ousmane Sonko, bu ko dara jaral, bu ko dara jaral ci àddina muy acharné wu ci Ousmane Sonko, te du ci am ndam. Gàcce rek la ci am. Di ko ñaanal Yàlla, bu fekkee ne yéeneem ci Sénégal mooy jàmm, Yàlla na ko Yàlla may.
Amiin.
Bu yéene bu réewum yéeneem du jàmm itam, Yàlla na ko Yàlla fànq. Di ñaanal président Ousmane Sonko bu baax, Yàlla suñu borom guddalu fanam. Yàlla borom aar ko. Yàlla suñu borom jàppale ko, ne ko Sénégal yëpp ñu ngi sa ginnaaw, bul tiit, bul ragal. Laa taxaf Ousmane Sonko wala taxsan, inna Allaha mahana. Bul ragal, bul tiit, Yàlla ànd na ak yow, peuple Sénégal ànd na ak yow. Wasalaamu aleykum min Allahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Ibrahima Gueye nay leer, bàyyee ko fële sa Touba Mbacké. Moom lañ dalaloon tey si ASID TV, la chaîne des patriotes. Di leen joxaat dox daje ba beneen yoon ak suñu beneen gan. Jaa ngeen jëf.
ASID TV, la chaîne des patriotes.